Ne diggoon nañu ko ci ay milliards yu ñu ne dina dugg ci keesu état bi, juróon na fi coow. Madame Aminata Touré waxoon na waxu 200 milliards, mais Assemblée nationale nee nañu gisuñu benn yoon benn 200 milliards bu ñu liggéey ci CREI yi dugal ko ci keesu état bi. Donc yooyu yëpp ay coow yoo xam ne ànd na ak CREI yi te leeragul. Bii nag ñu indiwaat, bu fekkee ne yi fi jot a am dafa nar a topp seen tànk, maanaam ñi fay toog njiiti réew mi moo koy tabb comme ni mu koy defee si yeneen juridiction yi, mën naa jàpp ne politique mën na cee laxasu, ndax ba tey jii exécutif day doon luy boot lii di pouvoir judiciaire bi. Donc pôle bi rafetlu nañ ko ci ñëw bi, yeesalaat bi ak juridiction deuxième degré, mais bu fekkee ne dafay nar a ñëw di liggéey li fi ñeneen ñi doon def, gëw ma ne dinañu indi changement bi nga xam ne moom la ñuy xaar.
Fatou, bu fekkee ne tur bi dafa soppeeku te fekk ka doon tabb ka tabb ñi li fi jógee mooy tabbaat ña fay nekk, ndax soppeeku dinañ ko ci mën a xaar ci lu
Waaw, ñun nag, ñun li ñu fi Barack Obama waxoon moo ñu topp ba tey, maanaam ñun am nañu des hommes forts, mais on n'a pas des institutions fortes, et que loolu moom mooy dem ba ci tabbin bi, parce que il faut que tabbin bi nga xam ne dafay def le cordon ombilical entre ki ka tagg xam ne moo tagg tabb ak ki nekk ci kaw doon njiitu réew mi. Ku moytuwul, même sax boo rafetee njot bëgg ki nga xam ne dafa farul ak yow, mën na la jiiñ ne da ngay utiliser loolu nga xamante ne mooy bànqaas yi ngir bëgg koo écraser. Parce que du temps de bi ñuy def CREI yi, topp ci lu toll ci 25 personnes, daanaka CREI yi ñett la ñu gis ñu topp leen fa, muy Karim Wade, Bibo Bourgi, Tahibou Ndiaye. Depuis 2018 CREI yi dafa mel ne daanaka dañu doon nelaw, et pourtant dem nañ sa benn année Assemblée nationale bi ñuy voté budget, ñoom ñu laaj jëwriñ ji ñu fi dénkoon wàllu ko yoon ne ko budget bi nga xam ne koppar gi lenn li dafay dem CREI yi, ci fan la dugg ci fonctionnement bi? Parce que kuréel goo xam ne wala bànqaas boo xam te ne doxalul, waxul, daanaka dossiers yi ña nga ca tiroir yi. Au départ on parlait de 25 personnes, Karim Wade kese ak ñi nga xam ne la ñu wax ay associés am la ñu ci jàpp. Lan la CREI yi jariñ en quelque sorte ci Sénégal? Lu dul CREI yi àtte nañu Karim Wade, wax nañu ko 130 milliards, ñi 138 milliards. Aujourd'hui Karim Wade va retrouver ses droits civiques. Amaan na ci fan yu ñu jëm, ñu xëy suba teel toogaat ne dindi nañu ko comme ça, comme ni ko Sénégalais yi gisoon. Et que loolu, je pense que war nañu ci am respect un peu ci Sénégalais yi. Une cour bu mel noonu nga xamante ne dañu ko fi teg, li mu juróon ci mobilisation, ci ay moyens li ñu leen jox ñu fonctionner depuis 2012 ak léegi, ñu xëy suba teel joxewaat ne dindi nañu ko. Je pense que nit ñi, Sénégalais yi mérité noonu la ñeen. Ak beneen bi nga xam ne moo ñëw, le parquet financier, ñu bàyyi ko mu indépendant, jox ko les moyens yu mën a defee liggéey boo xam ne ku ko xool doone dañu ko utiliser pour liquider des adversaires politiques.
Ñu wax ci acteur société civile bi nga xamante ne nag ñoom ñeel wàllu élection yi rafetlu nañu lii di parrainage bi nga xamante ne nag tànn sa bu la neex lay doon. Jibril Njing di wax ni nag avancé la ci wàllu démocratie bu Sénégal, waaye nag nee na bëggoon na lu jëm ci wàllu contrôle lu parrain yi ñu daal di ko gën a leeral. Jibril Njing, ñu teewlu ko ci.
Dafa gën a yaatal mbir mi, ndax wàcce nañu lim bi nga xam ne moom lañ doon laaj candidat bu nekk. Maanaam fi ñu la doon laajee 10,000, 12,000, 60 000 électeurs, léegi ñu ngi la fay laaj 9000 à peu près, ah 9000 ci ay électeurs. Beneen avancée aussi mooy pour contrôle bi, ñi nga xam ne ñooy càmbar dossier parrainage yi. Bu njëkk ba Conseil constitutionnel mooy seet rek ku mu neex mu woo la pour nga ñëw teewee. Mais léegi dañu jàpp ne foog ñu def ci loi bi ne am na commission boo xam ne moom mooy def contrôle bi. Loolu jàpp nañ ne léegi kon avancé la aussi. Leneen li nga xam ne avancé la mooy que parrainage optionnel bi dafay may ñi nga xam ne parti yu néew doole yi ñu gën a mën a am possibilité de choix. Mais nag am na li nga xam ne des na ba léegi, mooy ci parrainage citoyen. Alors mode de contrôle, maanaam ñi nga xam ne noonu la ñuy càmbaree sa parrainage boo ko indee déposé ko, jàpp nañ ne ba léegi loolu nekk na gàllankoor boo xam ne mën na kale candidat yu bëri.
Yamu ca moom Jibril Ñing, ndaxte kat moom mi nga xam ne bokk na ci collectif société civile bi wax na ne nag nan nañu nar a defee boobee parrainage nga xam ne dafa lalu ci tànn ca bu la neex, naka lay demee, ñu teewlu ko ci ba léegi.
Waaw, bu dee parrainage citoyen ni ma ko waxee woon léegi, maanaam parrainage bi nga xam ne da ngay wut ay électeurs ñu boot la. Alors pour sa candidature mën a valable, kooku 9000 lañ lay laaj ci ay électeurs. 9000 yooyu nag war na ci am 2000 ci région bu nekk, ci genn wàllu région yi nekk ci Sénégal. Bu dee député yi la, war nga am limu 13 député pour yu la boot pour sa candidature mën a valable. Bu dee maire yi la ak président de conseil département yooyu, war nga am 120 ñu la boot pour sa candidature mën a valable.
Ndeye Fatou, mu ngoog. Kon lii di parrainage bi filtre la, waaye filtre la bu amaat yeneen filtre lu ci mel ni nañuy defee rek ni ñuy enregistré parrain yi nga xamante ni dañ doon wax premier venu premier servi. Mu nekk ay question yoo xamante ni ba léegi leeragul.
Leeragul, waaye bu fekkee ne dëgmal nañ ko, xëy na dinañ ci gis ay changement yoo xam ne dina positif. Liberté woon mooy parrainage moom filtre la moom. Ak ala kulli àll, parce que même bu fekkee ne parrainage des élus bi, mais élus yi nga xam ne mën nañ parrainer bëri wuñu, wala fi ñu féetee ci benn camp wala ñaar wala ñett bu gënee bëri. Bu demee tamit ci maire yeeg ñi nga xam ne ñooy conseil, président conseil départementaux yi it bëri wuñu, ndax am na majorité bi lim ci am boo xamante ne loo xam ne lim la bu ëpp ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ nekk candidat am nañ ko. Lu jëm ci parrainage citoyen, dañuy bañ doublon. Doublon yooyu mooy indi déposé bi, maanaam ci ordre d'arrivée bi wala je sais pas, il paraît que tirage la ñuy def. Dégg naa ñu ne bi yoon bu ñuy def dépôt dañuy def tirage bu ñu en fonction. Léegi nag foofu chance kon moo fay ñëw, mérite du fa ñëw, ndax bu fekkee ñenn ñi am nañ chance bokk ci cinq premiers yi, waa dixième yi wala jëm kaw, ñooñu mbaa duñ indi ay doublon, parce que 42 000 bëri na ci électorat, 7 000 ci 14 régions yi, maanaam ci sept régions, 14 000 ci sept régions, loolu yëpp bëri na. Parrainage moom lu mën a doon filtre la. Te CEDEAO am na lu ñu tëggoon loo xamante ne nee nañoo loi sur le parrainage baaxul, parce que dafay exclure ci jeu bi ñoo xamante ne waroon nañ ci mën a participer. Loolu yëpp nag xëy na jëluñ ko en charge, mais mënoon nañoo xool yeneen moyens yoo xam ne nañ def sélection te kenn du jàpp ne nit ñi dinañ leen di génnee par filtre.
Filtre la, Fatou, waaye mu mel ni ba léegi rek coowal parrainage pëndam wureegul.
Waaw, ba tey, mais nag xam nga bu fekkee ne aussi am na ay progrès, il faut que les acteurs saluer ces progrès yi nga xam ne am na, parce que dañoo toog ñoom ñëpp jooy ko. Naam, parrainage kenn waxoon nañ ko dindi, mais dañ leen ne nañ ko joyanti. CEDEAO wax loolu, Union européenne wax loolu. Bi nga xam ne Maître Abdoulaye Tine yóbbu na ko Cour de justice bu CEDEAO, li mu wax mooy Sénégal su ko mënta joyanti comme ni mu ko war a defee, na ko dindi. Ñu indi ko tey, naam mu war a am ci élection présidentielle, mais au moins mu am ay progrès. Donc foofu c'est à saluer. Doublon yi naam mën nga ko xëy na rectifier benn yoon bu fekkee ne nuroo ngeen. Beneen bi nag moom mooy ñoom les acteurs ñu am la fermeté, parce que ñoom ñoo ci bokk, ñoom ñoo ci sumb. Et que bu ñuy wax dialogue, je pense que ay fichier électoral ak parrainage bi surtout daf ci am solo, ñu xam bu baax lan moo nekk ci logiciel bi. Doo dem ñu bindal la Fatou, tegal la ci Ndey Fatou, dem dindi ndey bi defal la ci Fatou Ndiaye, alors que Ndey Fatou Ndiaye moom moo ci nekkoon. Entre autres yoo xamante ne da nga doon gis koo xam ne dañuy sauter M, kii ñu sauter date de naissance bi 1 à la place de 2, entre autres yoo xam ne virgule wala boog espace sax dañ doon am jafe-jafe bi ak logiciel bi ci yenn candidats yi. Te loolu bu ko defee defaat ko day nuru non seulement tayeef ci l'administration territoriale, mais aussi day nuru sàggante ci acteur bi nga xamante ne war na mën a exiger pour xool bu baax a baax logiciel bi nga xam ne moom la ñuy seggee, moom la ñuy tànnee, ba mu mën a am confiance ci l'administration territoriale pour que ñu mën a dem ci élection yoo xam ne du am kalaame te na nekk des élections, une élection présidentielle quand même apaisée et puis transparente.
Ñu wax ci coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni nag jamono ji gis nañ ni waa PASTEF ak Taxawu Dakar daal dinañu amee jafe-jafe yu bëree bëri ci seen biir di xaxarante la ca mujj démb la ci Assemblée nationale. Dañ ci ànd ak Nanku Bakayoko.
Li leer ba leer mooy ne Pastef ak Taxawu Sénégal diggante bi neexatul, muy ñaari allié yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Li féewale ñaari pàcc yooyee du lenn lu mooy li kuréelu Khalifa Sall participer ci dialogue national bi weesu, ci jamono joo xam ne kuréel gi Ousmane Sonko jiite moom daal lankoon kandaare. Féewaloo gi dox ci diggante Pastef ak Taxawu Sénégal gën a fës niki démb ci intervention wu député yi fare ci ñaari boor yooyee, ci bañuy càmbar projet de loi bi war a soppi constitution bi. Ci booba yenn député yu Pastef yi way di ne dialogue national bi weesu du lenn lu mooy deal boo xam ne Taxawu Sénégal da cee bokkoon ngir yaakaar cee profito. Waaye député Abba Mbaye bu Taxawu Sénégal tontu keteme waa Pastef ginnaaw bi mu leen di xamal ne histoire seen kuréel googu di Taxawu Sénégal commencé wul 2020 bi weesu, waaye 2009 la woon ci jamono bi ñu doon gagné ak Benno Siggil Sénégal, dàbbaliwaat ko 2014 ak Taxawu Sénégal.